Gars yi, dama bëgg wax avant may continuer. Ah, bi ci suuf sànq dagg nañ ko, bi itam nañ ko daggaat. Di wax ne gars yi, fi ma nekk am na connexion, am na couverture bu mat sëkk. Non seulement aussi tamit fi ma nekk manqué réseau, mais désormais jàpp leen ne heure moo commencé def live nañ ko dagg. Xam nga lu tax heure moo commencé def live ñu koy dagg? Parce que bëgguñu ma wax. Pegasus laal nañu bu baax, moo tax heure bu ñu commencé def live dañ koy dagg. Ndax fu ma nekk manqué couverture, manqué wu ma connexion, aw ma batterie bu faible, aw ma portable bu bon, mais heure bu ñu commencé live nañ ko dagg parce que bëgguñu ñu wax, bëgguñu ñu wax. Léegi suñ koy dagg-daggee, nit ñi découragé bañ a dugg. Mais dama leen di ñaan, patriote yi, dagg-daggee yow bu mu leen découragé loo, yooyu ñuy def bu mu leen découragé loo, parce que dañuy def exprès ñoom pirater nu, dañuy def exprès dugg suñu système, def exprès nangu suñu contrôle suñu portable yi pour di mën a dagg live yi. Ñoom ñoo koy def en réalité, mais loolu freiné wuñu, parce que dama leen bëgg na leen projet bi ñu taxaw, man gis naa ko ci sëyam tas, gis naa ka nga xam te ne ay xaritam yëpp banan ko ndax projet bi mu gëm ko, gis naa ka nga xam te ne ay projet yëpp mere nan ko ndax projet bi mu gëm ko, gis naa ka nga xamante ni y a des gens yi koy tëkku di ko menace de mort, teewul mu gëm ko, gis naa ka nga xamante ni il a tout laissé pour projet bi réussir pour mu gëm ko. Gis nga kenn ku ne ak la nga gëm. Ñun dañoo gëm projet bi. Ñun waxuñu ay gëm ay nit, ay individu, déedéet, dañoo gëm projet bi. Projet bu ñu gëm moom mooy dañoo gëm ne ñun mën nañoo faire développer l'Afrique, c'est ça qui nous intéresse. Dañoo gëm ne on peut parler avec nos sœurs et frères, communiquer avec eux, waxtaan ak ñoom, échanger avec eux pour que les choses changent. Loolu nag moo tax ñuy dagg, loolu moo tax sax ñuy dugg suñu vie privée di def, di yàq, di ñu jéem a an ay benk ñenk, mais dañuy muñ. Heure bu ngeen gisee may live dagg bu moo ko gars yi ñoo ko dagg. Et certains me disent que parmi les ñi di ëpp ñuy live, yow rek yaa nekk Sénégal. Attention, ma ne leen damay sant Yàlla, damay sant Yàlla bu baax, ndax sant Yàlla mënut a weesu. Chaque jour su ma xëy ne alhamdulilah rabbil alamin. Tey su ma demee leen rek laay bàyyi sama ginnaaw, mooy au moins j'ai essayé. Donc lii nag mooy activiste, dañ lay xeex, da ngay xeexal nit ñi, ñu lay xeex. Benn ngay wax nit ñi ñu lay complot, ñu lay complot, c'est toujours comme ça. Ñun parfait wul, mais leen nag lañ soxla ci askan wi, leen bëgg partager ak askan wi mooy mën na noo am dund gu mucc ayib. Ndax dund gu mucc ay bopp nu naan ay du yem ci bopp borom, ay du yem mukk ci bopp borom, te jàmm tamit di yem ci bopp borom, waaye safaan bi itam di yem ci bopp borom. Ndax dund gu ma ci ay boobu noonu ak lu ma mën di am samay dëkkandoo yi, par exemple nañ leen jël corona bi, Chine la commencé, Sénégal amul jàmm. Léegi nag ñun dañuy continuer gëm suñu projet. Heure bu live bi daggee, gars yi ko dagg. Peut-être juste laa noonu baax suñu vie privée, suñu intimité. Bu leen neexee sax ngeen ñëw ñu sumeeku pour muy raser, ñoom ñu xam teel a comprendre. Bu leen neexee ngeen ñëw sumeeku ba ne dung, ngeen filmer nu yóbbu fu leen neex. Ça nu billaahi du ñu empêcher même gëm-gëm bu ñu ci amoon ñu gëm ko, du ñu empêcher même dëgër fit bu ñu ci amoon ñu am ko. Parce que le problème mooy lan? Mooy am nañ droit échanger ak suñu sœur ak suñu frère. Lan laa doon wax gars yi? Dama ne si on a vu des pays, ay dëkk yi nga xam te ne tey ils ont fait de leur pays les paradis sur terre, d'accord nañ def paradis sur terre seen dëkk, c'est parce que ñoom dañoo teel a former seen i ndaw ak seen i dirigeants pour que ñu mën a construire seen dëkk, pour que ñu mën a gëm seen i dëkk ci seen i ay ressources. Ma ne woon exemple, boo jëlee Qatar, ñoom dañoo former ci seen i askan ak seen i dirigeants à ce que ñoom ñu teel a commencé li nga xamante ni moom mooy construire, def le tout, parce que xam ba ëllëg kenn du lu ëppal dara, du ñee kenn ci lenn, lépp soxla nañ ko seen dëkk, am nañ jàmm. Ku fa feebar faju, ku xiif lekk, ku mar naan, ku bëgg a liggéey liggéey. Parce que ñoom noonu leen préparé seen dirigeant. Moo tax foo leen fekk ñoom lu ñu xool, lu ñu mënti mel si ba mënti am, foo leen fekk dañuy gëm seen bopp. Mais avant ñu koy gëm, danoo xam seen bopp, parce que ci loolu leen formé. Mais par contre nous, nos dirigeants, dañ leen a formé à ce que ñu def gestion bu baax ci li nga xamante ni moom mooy Europe, nan la mën a accaparer Afrique, nan la mën a accaparer Sénégal. Pourtant ñun ñëpp dañ naan ah, ñun dañoo war a former scientifico technique nangam, c'est vrai, mais bul fàtte ne ñoom askan wi Askan wi, sunu dirigeant yi ñoo jël sunu xel mi formanté ko, sunu dirigeant yi ñoo jël sunu xel mi yóbbu ko ci benn système éducatif, benn forme ba nga xamante ni xam na ne xel ne lii baaxul. Depuis 4000 ans avant Jésus-Christ ba nii may wax ak yow, def nañ li nga xamante ni mooy pyramide yi. Ba tey science mun a fexe ba déterminer nan lañ ko defaree, comment on l'a construit. Dañuy joxe ay suppositions rek la ñuy joxe. Donc l'Afrique n'a pas besoin Europe, soxlawul Europe ci lenn, soxlawul États-Unis ci lenn. Li mu ko soxlaa moom mooy échange moo xam day nekk échange bu égal. Ci loolu rek la ko soxlawee. Mais malheureusement, ñun lu ñuy former moo bon. Dañuy former à ce que on forme, dañuy former suñu njiit yi pour ce que ñuy préparer waa Europe pour bu ñu fi ñëwee. En même temps Europe di leen permettre lan? Pour bu ñuy sàcc ñoom ñu am fu ñu ko def. Suñu sàccee am fu ñu ko def, Europe protéger leen seen biir, ñu xuloo, ñu xool kan moo ci gën a favorable, ñu forcer ko, kooku jëlaat réew mu continuer di ñu defaat jaamu Europe, maanaam ñu continuer nekk ay éternels serviteurs. Ci comme ça la ñu former, parce que le système éducatif du lu mës a enseigner de primaire ba collège wala de collège ba nangam sunu maam Lat Joor Ngoone Latyr. Du ñu mës a enseigner sunu maam Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, du benn leçon lay am. Du ñu mës a enseigner Cheikh Ahmadou Bamba mukk ci àdduna. Du ñu mës a enseigner li nga xam te ne mooy sunu maam yi nga xam depuis Égypte, yan force lañ amoon ak lan moo nekkoon seen limite ak ban système. Du ñu mës a enseigner ki nga xam mooy Ra, du ñu mës a enseigner ki nga xam mooy Osiris, du ñu mës a enseigner ki nga xam mooy Horus, du ñu mës a enseigner ki nga xam mooy Isis, du ñu mës a enseigner ki nga xam mooy Teyop, du ñu mës a enseigner ki nga xam te ne mooy Sekems, du ñu mës a enseigner ki nga xam te ne mooy Anubis. Du mës a am ci àdduna. Mais gars yi, bu naxante suñu bopp, kenn du ji, sànq waxoon naa ko, kenn du ji kaani di bay suukar, amul. Boo jiyee kaani, kaani rek ngay am, mais ji kaani moom, ji kaani bay suukar amul fenn. Tous les jours bu ñu xëyoon dañuy nekk école, lan lañ ñuy jàngal ci yeneen xeet, ci yeneen i cosaan, ci yeneen i aada. Dañuy moo tax lan lañ am, dañoo am ay dirigeants yi nga xam mooy léegi nag suñu demee ba ñun ñi tey de gauche à droite dañu di góorgóorlu ne na leen wax ak suñu ndaw yi, na leen wax ak suñu morom yi, pour ce que ñu décider changer les choses. Parce que dama ne l'Afrique est plus riche, y a pas pays plus riche en Europe que le Sénégal, amul. Pays bu gën a riche Europe, Sénégal amul. Amul pays bu gën a riche Congo, amul pays bu gën a riche li nga xamante ni moom mooy Gabon, amul. Ba ci nit ñu jàngalee suñu territoire, yàgg naa ko wax, ak dimension ñu jox, c'est pas vrai. Da ça veut dire quoi? Tout ce qu'on nous enseigne depuis ñu judd ba léegi, rien n'est vrai, dara lu ci dëgg. C'est seulement pour nous enseigner ñu nekk ay éternels serviteurs kese, ay éternels serviteurs. Ci loolu la ñuy former, loolu mooy réalité bi. Parce que quand on parle de scientifique, Afrique da ko am depuis la nuit des temps. Quand on parle de docteur, Afrique da ko am. Seede Yàlla, gars yi, ñu bàyyi ñu nodd, ñu continuer. Excusez-moi les gars, ñu nodd rek, ñu continuer vite fait. Xam naa du yàgg ñu mën a dem julli ji.
Waaw gars yi, je disais, ndax tey booy xool ci système bi nga xamante ni ci leen basé wu, ñoom amatuñ ay référence. Ndax booy xool ñoom bu njëkk ba nu ñuy solo, ñoom lañ doon solo ay yére jot la doon sol di muuru seen jigéen ñi. Bu ngeen seetaan sax seen ancien film yi dañ koy wane. Mais ñoom ñàkk ñàkk li nga xamante ni tey dañuy traité barbare, mais au contraire ce sont les Européens. Ñoom amuñu référence, amuñu ko en réalité. Par contre ñun am nañ ko. Léegi référence bi nga xamante ñun am nañ ko nag, ci leen bëgg a jëlee. Moo tax ñoom seen forme yépp tey xoolal seen société ñoom. Ngeen xool seen i njiit. Boo jëlee par exemple lu naan France, seen njiit yépp mës na leen a condamné ci détournement de deniers publics. Ndax booy xool ki nga xamante ni mooy Jacques Chirac, condamné woon kon fi ci détournement. Boo xoolee ki naan Sarkozy, pareillement. Boo xoolee ma ba ci Macron, ci ministère am mës nañ ko fi condamné ci affaire lan, affaire détournement. Tey seen société ñoom dem na ba am benn société bu pervers, benn société ba nga xamante ni mu ngi nii di favoriser LGBTQ, mu ngi favoriser lépp, mu ngi favoriser des choses yi nga xamante ni mooy loolu. Alors que ñun nag am nañ ay références yi nga xamante ni suñ ci amee. Par exemple bu ñu jëlee li nga xamante ni mooy Sëñ Moussa Ka ci poème, du moroom ki nga xamante ni moom mooy Hugo mukk. Yemuñu, barki Yàlla yemuñu. Jëlee nattoor Kirkiraani rek, natoo di nattu. Boo jëlee natoo di Karkaraani nga jàng ko ak ngëm lay ànd ci yow. Nga jël Taysir, nga jël leneen, nga jël ñàngale mag ñu baax yi. Non seulement am kaa ma xamal leen, le système éducatif occidental ñu ngi ko créé après deuxième révolution industrielle wala boog première. Yéen ngi comprendre pour lan? Pour ñoom seen biir ñu former ay ouvriers yu qualifiés d'abord, ci seen biir ñu ci gën a excellent, ñu def leen ay ingénieurs et autres. Mais souvent du leen former ci moral, souvent su leen former ci yenn yi. Moo tax ñoom bopp sa bopp la ñuy dund, bokk na sax ñoom ñuy dund, bokk ñu ay réalité. Alors que nan système éducatif bu Afrique ñu ngi ko commencé créer, xoolal ñenn ñeneen 10 000 ans avant Jésus-Christ. Est-ce que ñooñu mën ngeen a yem? Ban moo ëpp qualité Afrique ak sa goitre metti wala sa bopp metti, far fos nga ñëw ñu moccal la, mooy loolu. Afrique mooy benn, mooy le berceau de l'humanité. Afrique benn bu dee spiritualité rek, Afrique moo ko moom en réalité. Parce que en Afrique, non seulement ñooy le berceau de l'humanité, mais aussi tam spiritualité ñoo ko amee, muy science ñoo ko amee, technique ñoo ko ñëkk a amee. Bu ngeen ma we xoolal li ma leen wax, wallahi partout, même nos dirigeants yi nga xam te ni ils veulent servir l'Afrique, barki Yàlla dañuy gettaru ba fees tell, di sangu, di naan, di takk téere, di takk téere, di gettaru, di naan, ngeen di bind musaay, ngeen di tari ay saar, di ko tus seen bopp, di ñaan, di dem. Loolu spiritualité la. Ñu bañ ñu bëgg Afrique. Fii nga doon gis benn nit, benn pël roy exemple, sa mbokk dee nga doxloo ko, kenn du ko weddi. Europe ba yoomal xayaam duñ ko def. Moo tax may leen lépp question d'éducation la, lépp question de formation la. D'abord nga xam yaay kan. Muy man, commencé ko ci man, kenn jàngalu ma presque maay kan, maa koy jéem a wëri. Ku ci nekk da nga naan sama maama tojoon fii, sama maama tojoon fii. Sa maam yan pouvoir la amoon ba toj fii? Yan sacrifice la defoon ba toj fii? Ban gëm-gëm la amoon ci dëkkam ak waa askanam ba sunu borom baaxee ko ba mu egsi fii? Loolu mooy question mu war a posé tey. Tey jii man lii may def bénéfice la ci man. Man formé wul ma pour mu baax, dan maa formé pour ma sëgg rek gëm Europe, lu Europe am ma gëm ko. Ñoom bu ñu soñoon ci formé bu ñu formé tey, bu ne ñoom ngóor jigéen ñi, ñu ne ngóor jigéen, bu ne seeni parents merde, ñu ne suñu parents merde, ba keroog yomal xayam Afrique xolal jàngi la mat lugu ko muy leen médecine spirituelle, mu neex mu naqari Afrique. Léegi xoolal, dama ne Europe mu ngi tardeloo Afrique chaque un mois, dina ko tardeloo 10 ans, 10 ans, parce que ba ñuy nekk scientifique ñoom nekkuñu ko woon, ba ñuy nekk médecine, ba ñuy def médecine, pratiquer médecine, ñoom pratiquer ko woon. Bi ñuy pratiquer li nga xamante ni moom mooy benn société bu taxaw bu dëgër, ñoom pratiquer wuñ ko woon en réalité. Ndax sooy xool ñoom fexe nañ ba formé. Sa waay wax na ko sànq, nee na lu tax suñu njiit di jël seen doom yi di leen yóbbu Europe ñu leen di formé woo, xam na ne suñu système éducatif bi baaxul, c'est pour former des éternels serviteurs de l'Europe. Moo tax ñoom dañuy jël seen doom yi yóbbu leen à l'Occident ñu jàngee fa, mais duñ jàngee Cheikh Anta Diop, ni UGB, ni Université Saloum, ni Bawal, ni Bambey, mukk duñ ko def. Ils ont les moyens eux. Donc pourquoi ñoom bëgguñu changer le système éducatif ba nga xam ne ni au moins te billaahi bu ñu ko changé woon, Xamal na suñu bopp, jàngal na suñu bopp ak suñuy maam, jàngal nu baba suñu maam ñu am, permettre nu si suñu ci cadre ba nga xam ne ku bëgg a créer dindi nu concurrence bi, bëgg a gouverner, nga xam projet boobu nga xam te ni ci la activiste yi nekk, ci la Pastef nekk. Je vous le jure que Afrique dafay décoller à jamais, te Sénégal vecteur la bu koy développer loo à jamais. Chinois yi sax, pour ñu mën a produire yenn affaire Afrique, ils sont obligés de venir en Afrique, copier des choses, l'amener pour que produire ko, jaay ko partout dans le monde. Fan ressources yi nekk, gars yi? Afrique. Ressources yooyu noonu ñoo permettre révolution industrielle am. Ñoom seen bos jeex na bu yàgg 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 yàgg. Léegi ñun dañuy toog fii continuer di lan, dañuy continuer toog di xoole ñu ñuy jël, di ñu jël ba ñu jàppare ni kon ay nekk ay éternel serviteur. Tey naari ñoom am nañ fulla. Boo demee Qatar, am na lu ñuy dund seen dëkk ba 1900, boo xoolee, soo xoolee ay 1950 nga xooloon ko, ay immeuble yi da nga ko doon compter. Sénégal la ko rawoon ci lépp, dàq ko, gën koo rafet. Tey waxuma la sax seen benn immeuble la ëpp na bàyyi du moroomu Sénégal. Pourquoi? Parce que ñoom liñ gëm moom mooy li am ci dëkk bi, defar ko ci biir dëkk bi, gëm seen bopp pour dëkk bi. Moo tax dama ci profité ci occasion bi ne wax leen gars yi, sensibiliser leen ñëpp ñu dem jëli seen carte électeur, sensibiliser leen ñëpp ñu jëli seen carte électeur, parce que réalité bi en est que tey jii Afrique muy commencé perte lépp, te la muy bëgg a jàng mënu koo doon, te du ko mos a doon, parce que du ko pardonné. Ku ne xam ne ne ngóor jigéen du mos a am Sénégal, ku ne xam ne ne yenn affaire du mos a am Sénégal, ku ne xam ne ne xanaa ñun bu dee ba fàtte nga xam suñu jaan wàcc na. Mais tax nag lu ñuy jàngal nii, damay demande des fois ban njariñ lañ am. Dañ lay jàngal allemand, jàngal la portugais, jàngal la espagnol, jàngal la français, jàngal la anglais, jàngal la arabe, jàngal la olof sax duñ la ko jàngal. Est-ce que ñoom ñu ngi koy jàng? Est-ce que ñoom ñu ngi koy jàng? Boo nee histoire Napoléon, ñu wax la ko. Gis nga ñoom Europe bi mu génnee ci deuxième guerre mondiale, nga xam ci guerre mondiale bi sax Afrique moo ko aidé ci ressources humaines, ci matière première, ci yenn saay sax ci logistique, ak yenn saay sax ci mystique. Nga xam ne ñoom biñ ci génnee amuñu pexe, amuñu lu ñu def, danoo ko ne xam ne ñii buñ leen teel a dominer, buñ teel a formé ay ñu leen jiite ñi nga xam ne fii la leen formé ci biir dëkk bi, envoyé leen foofu noonu, suñ leen ñàkkee ñu ñëw topp seen ginnaaw nekk seen i esclave. Ñoom xam nañ ko, moo tax ñu tëloon seen plan bu diabolique bi. Depuis boobu ba léegi dina mëne, dina appauvrir loo, dina rendre malade, dina jox système éducatif bu bon, dina jox des programmes télévisés yu bon, non seulement dina jox ay armées yu bon, di bind ay textes yu bon pour ñun, pour ñu ko à chaque fois ñu koy appliquer, mu nuy freiner, duñ mën a développer. Léegi nag tey jii suñ demee ba am ay ndaw yoo xam ne capable nañ ne ah, ñun dañoo bëgg a changer les choses, parce que tey jii dëkk bi àdduna bu planète lan gis nañ dëkk yi ñuy doxee, te ñun xam na ne li ñuy doxee ñoo leen ko ëpp. Parce que je m'explique, soo jëlee ñi nga xamante ni moom mooy les Sénégalais de la diaspora, seeni domaine ku ne xam ne fan nekk, te duñ ma bàyyi ma fenn, ñu ngi fii seen domaine ay duñ ci cuune, muy Europe, muy Amérique, muy partout, duñ ci cuune, dañ fay ñëw mën fa gën fa taxaw, gën faa sawar, gën faa nekk liggéeykat. Te ñooñu mënuñoo investir fii, parce que bu ñu investir fii ñu xeex leen, état xeex leen. Pourquoi? Ba tey formation bu ñu formé woon suñuy dirigeant à ce que ñu doon ay éternel serviteur, def gestion France, ci biir gestion boobu ñu profité sàcc yóbbu ko ay Panama, ay ñu leen di protéger dans les cours pénals internationaux, nga xam presque duñ fa mës a dem, wala boo koo gis mu mës faa dem rek, jàppal dafa doon benn lu ci ëpp ab président ba nga xam ne dafa ne ñett non. Ku ne gis na Kadhafi dëkkam, loo mën di wax doon lekk, di naan, di faju sans problème. Tey mënatuñ koo am ci bëm bëm lañ dëkk. Te kan moo ko yàq? France. Combien de chefs d'État ont été assassinés par la France? Du xaaj du jeex. Et tous ces chefs d'État ñëpp dañoo waxoon noodu suñu bopp lañ gëm. Ñoom ñëpp ay général, ay bañkat, ñëpp ils ont été assassinés par la France, de telle sorte que toog na lu mu dee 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 50 ans ba nga xam ne ni kenn ñemewut a wax révolution ku dul Kadhafi. Bu ñu ko jekkoo doon ko rey, pour ne dire que 100 ans yi di ñëw kenn ñemee wax ci révolution kenn nangam. Malheureusement, erreur bu ñu def moom mooy lorsqu'ils ont créé Facebook et Internet, tout se sait un jour. Erreur boobu lañ ko mettre ba nga xam te ne ñun aujourd'hui quelques ndaw décidé nañ, quelques gens décidé nañ. Te kaay ma xamal la lu état bi xamul wala ñu bëri lu ñu xamul, même les Européens ba tey. Billahi, avec le projet de Pastef wala yeneen projet, tu vois des gens qui te disent que man musuma def politique, xaw ma politique, ñoruma, mais désormais dama koy suivre, di ko xool, di ko càmbar, te à chaque fois ma gis lu baax dama koy financer. Man gis naa ko ma woo: "Hey, kaay kaay." Ba ma ñëw, mu ne ma nemmeeku tur baa ngi nii, cotisé naa ci 100 000. Kii ne ma cotisé naa 5000 nanga. Ma ne am ngeen carte membre? Ñu ne ma non, soxlawul. Lu Pastef laaj ñu def ko ci, te heure bu ma yaa cotisé, maa ko cotisé.
Mooy leen le pourquoi, ñu ne ma parce que du personne Ousmane Sonko, mais c'est Pastef, c'est le projet moo leen intéressé. Donc loolu di wane ne rek le mal de l'Afrique, ce sont nos dirigeants. Le mal de l'Afrique, ce sont nos dirigeants en réalité, parce que offre ñun ci benn plateau leen la nga xam te ne ñun dinañ ci mën a génn, leen la nga xam te ne ñun dinañ ci mën a basé pour am beneen développement bu weesu bii ñu am instant bi, parce que ñun sous-développé la noonu lan nekk. Te déjà ñun bokk nañ ñoom réalité, bokk ñoom moom réalité. Sénégal am na cimenterie, te pourtant ciment dafay manqué, seer fi lool. Ñetti cimenterie ba ñeent Sénégal ciment di manqué. Sénégal mooy bay li nga xamante ni mooy gerte bi dafa huile de qualité bu ëpp ci àdduna bi, fii la gën a chéré. Sénégal am na phosphate ëppale ko ci àdduna bi. Sunu ba tey sunu paysan yaa ngi manqué engrais, benn sac lañ leen di jox. Sénégal ci boppam am na or Sabodala, man musuma am or, te pourtant mooy garantie monnaie, te or bi musta jariñ Sénégal, musu cee taxaw. Sénégal am na zircon, nan ma won fan la zircon bi ak ñaata la jariñ Sénégalais yi, duñ ko mus a wax ci àdduna. Suñu pétrole bii, gars yi ñu ngi koy commencé exploiter yàgg na, ak gaz bi. Clédor Sène waxoon na ko, ñeen wax na ko. Tey gazu Gadiaga bi lu ko tàkkal, nan ma wax lan la mës a jariñ les Sénégalais? Donc man je me dis que ak foo mën di nekk ak koo mën di doon, munoo yarati Sénégalais ci diine tant que Sénégalais yaa ngi xiif. Parce que maintenant les parents talatuñ toog yar xale yi ci kër gi. Pourquoi? Parce que buñ xëyee ña ngi dangi dangi ut lu nag. Du ma wax turam, ñu permettre rek pour joxe leçon la. Barki dem, j'ai un ami ba nga xam te ni musta xoolal, musta ñaan kenn leen, mais dem ba jaaxle dëgg-dëgg moo tax ñoo ne ma: "Frère, wallahi dara newul kër ga." Ma ne ko: "Frère, man de yoruma dara, mais nan ànd, peut-être ñu am solution." Yàlla dogal ñu ànd, même pas ñaari jàdd rek, suñu borom dal loolu ci benn affaire, mu récupéré ko daw. Ma ne ko: "Saawaay, bul mës a découragé." Instant bii loolu la ñuy am des gens yi nga xam te ni, te pourtant Sénégal ba tey gars yaa ngi fi nekk toog di accepter ñu leen di ay exploiter, di leen jox ay 1000 francs, di leen yóbbu dans les meetings. Léegi nag, nan lañ mën a changer lii? Wallaahi, amul lenn lu bien, amul lenn lu bien lu jógee Europe ñëw fii, amul, amul, amul. Des fois da ngay gis nga ne c'est grâce à la France que tey ñu am ay système éducatif, am ay école, université. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Faidherbe bi ñaata université la lakk fii ci Afrique? Waxuma ne ay école de, j'ai pas dit école yu formé, mais j'ai dit des universités. Avant que même la France am université, fii amoon nañ université. Ñaata la ci lakk? Première université bu ñu amoon, première formation bu ñu amoon mooy boo nekkoon góor ñu dugal la néegu góor, wala ngay sëy, wala nga koy waaj, ñu muur la di la former. Boo duggoon néegu góor, si ngay mën a doon jël sa mbokk gaañu nga doxloo ko dëkk ba dëkk, ñu mën koo denc. Soo duggoon néegu góor, dina lay jàngee yenn affaire, si ngay jàngee yan garab, yan plante ñoo gën a baax ci doomu aadama, ngay faju wér. Suñu maam yi dañ doon am ay 140 ans, 200 ans dañ ko doon am, te mosuñoo lekk lu naqari, mosuñoo xam yenn produits yi ñu ni andil tey. Léegi nag ma laajte, donc lan la ñu Europe andi la nga xam ne ni jariñ nañu? Bu dee éducation, ñoo leen ko gën a riche ne fuuf, ndax Europe, xam nga seen éducation fan la commencé? Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, Napoléon, nangam nangam, fa la commencé. Reine d'Angleterre, Grèce. Lañ jël comparé entre Grèce ak Égypte, ban moo gën a yàgg? Nañ ko comparé les gars, suñ ko comparé rek dinañ comprendre ban moo gën a yàgg. Kon du yaakaar du éducation lañ leen jàng ci ñoom. Nañ leen jël lépp luy science. Afrique da nga doon feebar fii, barke Yàlla, ñu xool la, xool dugal la ci mbaar, xool la, sang la, bàcc lay affaire, nga wér vite fait. Loolu ay réalité Afrique la, ñu bañ ñu bëgg. Mais formation ba nu doon defar, ndax bu njëkk ba africain muy séeréer, prenons exemple des séeréer okoor, seen tur yi séeréer ko jóg, bu ne la ngoor mooy ku góor ki. Seen tur yëpp amoon na ay signification yoo xam ne dafay am jeexital ci ndaw ci ba ci wolof yi. Jàmbaar ji, yenn tur ñu la koy wooyee ay jàmbaar.
Seen jigéen ñi di bàkk wane na man kat liggéeykat laa, gëm sama bopp, duna sama bopp. D'abord ñooñu dañoo xamoon seen bopp, parce que déjà université bu la njëkkoon a dugal mooy néegu góor. Nga pare ñu dugalaat na beneen université, nga jàngi xam-xam.